Ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla suñu Borom bu baax, di julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp koo xamante ni yàgg nga may topp, man Pape Niang social. Wax dëgg Yàlla, ñu baree bari nag am ak njaaxle lool ci suma wérgu yaram. Amaana bu ma nekkee ci vidéo yi sax, damay jéem di wone ne ni man dama wér, wala may wone ne ni man jàmbaar laa, ngir rek bañ ngeen di inquiété wu ci man, ndax xam naa seen mbëggeel ci man fi mu toll. Wax dëgg Yàlla, yëg naa ko bu baax a baax. Li may woo ci ay doomu aadama di jooy, li may woo ci ay doomu aadama di ma won mbëggeel gi nga xamante ni moom lañ ma bëgg. Wax dëgg Yàlla, loolu du neen, te mbir Yàlla kese la. Vidéo bi nga xamante ni nag maa ngi koy def, dama koy def ngir Yewwi Askan Wi. Su ma nee Yewwi Askan Wi, ñu xam dëgg-dëgg réalité Pape Niang lan lay dund ak tànkam, nan la koy dundee, Pape Niang yan jafe-jafe la nekk di jànkonteel. Loolu mooy li nga xamante ni mooy sababu vidéo bi nga xamante ni maa ngi koy def. Te ñi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan, maa ngi leen di dagaan te Yàlla tax ñu partager vidéo bi, te Yàlla tax, ngir xam ni waa ji nga xamante ni moo daan def social, waa ji nga xamante ni moo daan dagg ay yitteem, bàyyi léppam, nekk ci aajoy jaami Yàlla yi, muy guddi muy bëccëg. Jàpp naa ni man képp ku ma mës a gàntal rek, dafa fekk ni Yàlla dogalul ngir ma mën a yegsi ci yow. Waaye day bu ma xalaatee bu baax, li ma mës a gàntal ci ay doomu aadama mën naa koo wàññi, waaye li ma satisfaire ci ay doomu aadama mënuma koo wàññi. Fu nekk ci Sénégal dem naa fa intervention, moo xam muy triplé yi, moo xam ba ci triplé yi nga xamante ni sax seen waajur dafa génn àdduna, ba ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay tolof tolof yu metti, nekk ci ay jafe-jafe yu doy doy waar. Wax dëgg Yàlla, ñooñu yaakaar naa tey suñu ubbi woon téléphone yi, yaakaar naa appel yi du doy, fu nekk la nit ñi di woote. Waaye man tëraay bii nga xamante ni suñ boroom tëral na ma ko, dama yëg rek ni ak sant Yàlla la ci man. Wax dëgg Yàlla, dama yëg ni it suñ boroom moo bëgg a jàpp, moo bëgg a dimbali bonne volonté yi nga xamante ni ñoo ngi may suivre di ma topp. Ndax xam ngeen ni sama accident bii nekk na accident boo xamante ni dama ko jël rek lépp wékk ko ci Yàlla. Waaye mu mel ni ci commentaire yi YouTube bi léeg-léeg damay gis ñoo xamante ni dañuy wax naan: "Pape Niang, jugal ci sa bopp, Pape Niang, jugal ci sa bopp. Am na ñoo xamante ni dañu lay fexeel, am na ñoo xamante ni dañu lay waajal." Waaw, maa ngi ñëw. Waaw. Waa, xaar, maa ngi ñëw, dégg nga? Waaw.
Ñu may def loolu à chaque fois ci samay nopp: Pape Niang, jugal ci sa bopp. Ndax ba ci sunu waa kër, ñoom ci seen bopp xam nañ ni man dama am tawxiid. Moo tax lu bëree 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 bëri daf may dal, waaye dama leen koy nëbb ñoom, ngir bëgguma sax ñu yëg ni man am naa métit boo xamante ni maa ngi koy dund. Bëgguma sax ñu muy feeñ ci seen kii. Boo leen seetloo, am na vidéo yu bëri yoo xamante ni def naa ko, yoo xamante ni dama am benn genre taab fii ci sama lex bi. Am na ci boo xamante ni xëj na mën naa leen ko woon, ci sama dënn bi la nekk. Benn picc rek la woon boo xamante ni dafa tàmbali woon xasan. Bi mu tàmbalee xasan, ma wokk ko, mu tàmbalee def nag ngandemal taab ci sama dënn bi. Dema dema dem ba mu yàgg, mu dem gas pax, pax bu xóot boo xamante ne nii sunu waa kër yi buñ ñëwee xool ko rek, maanaam dañuy tiit. Kenn ku ci nekk naan ma dañ laa sànni korte, ñi naan ma dañ laa sànni, ñi naan fitt saalum la. Ma ni leen lu mu ci doon rek, xëj na mission am lay dox, bu mission am jeexee ci man, amaana dana dem yoonam. Ma jàpp loolu, téye loolu, waaye mbir mi di ma fitnaal fitna boo xamante ni dem naa dema dema dem ba li desoon pour ñu ngay jàkkaarloog li nëbbu ci sama biir bi. Demoon naa ba góom boobu bu eggale woon 2 fan rek, di nga gis li nekk sama dënn bi. Man nekk ak métti yooyu nag di ko dund. Man xaw ma pexe kan la de, mais dama jàpp rek pexeb suñ boroom la. Suñ boroom rek moom moo namm, te suñ boroom rek mooy yëkkati ay tawat di ko gàcc ci kaw jaamam bu ko neex. Tawat bu nekk nag ak kaka suñ boroom di teg. Bi ma demee ba loolu wér, ndeysaan, sama maam Fatloo, sama maam ni ma: "Pap." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Bàyyil lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu soow ak yàpp. Su ko defee, foo ko bàyyee rek di nga gis résultat, ndax lii fittu saalum la, ñenn ñi naan lii korte la." Waaye bi ma xamante ni dem naa ba loolu tane, mu mel ni nag affaire bi faut continuer, daal di génnaat ci sama lex bi. Ni mu ñëwee woon ci sama dënn bi rek la ñëwaatee ci sama lex bi, commencé di xasan xasan boo xamante ni doo ko mën a muñ. Xasan boobu noonu dem ba ëpp ma doole, ma di ko muñ. Dema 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 dem ba loolu nag def comme ni dënn bi defoon, dem ba nag gas ngandamal pax ci sama lex bi. Am na vidéo yu bëri yoo xamante ne sax boo leen ko seetaanee di ngeen gis ni am na ay temps yoo xamante ne sama lex bi dama ko doon taf. Ñu bari dañ ma doon laaj: "Lex bii nga taf, lan moo ko waral?" Fekk na bugguma leen wax li nga ay nattu yi nga xamante ni mi ngi dal ci sama kaw te bàyyeekowul fenn fudul ci sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nattu bi nga xamante ni moo fitnaal sama àdduna mooy sama tànk bi, ndax gis naa ñu bari ñoo xamante ni danoo accidenté, seen tànk damm, dem ba sax am li nga xamante ni moo di double fracture, ñu feere leen. Waaye ñooñu ñëpp tey ñi ngi dox ba ñi ngi ak seen jàmm. Waaye man li ma gën a teel ma ko bul ñëw, man li ma gën a yéem, man li ma gën a yéem ci sama tànk bi mooy mettit yoo xamante ni du arrêté. Wax dëgg Yàlla, hôpital bi may faj, hôpital bu am doole la, hôpital bu mën a faj la, waaye mu mel ni rek tànk bi daal dafa mel ni dañ koy togg ci biir. Boo xoolee ci kaw da ngay gis ni wér na, amul cicatrice, am na sax ay cicatrice, mais da ngay gis ni amul benn góom. Ba ci fer bi nga xamante ni def nañ ko ci tànk bi, su ma jëlee sama baaraam bi teg ko ci, damay sentir ni muy yëngatoo ci yax bi. Ba pare boole ko métit yoo xamante ni mënuma koo natt. Dem naa ba garab yi nga xamante ni maa ngi koy jël, lu ci mel ni Antalgex, lu ci mel ni Dynapar, dem naa ba anti inflammatoire yooyu may naan, dem naa ba muy yëngal sama estomac bi. Su ma naanee garab yi rek dootuma nekk ci jàmm. Sama biir bi day metti, damay wañaaru fii wañaaru yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dafay metti trop. Te fan yu néew hospitalisé woon nañ ma fële ca clinique Urgence 24. May sant bu baax tey gërëm ki nga xamante ni mooy madame Ndiaye ak borom këram di docteur Lamine Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, ñu taxaw ma taxawaay bu ama am solo. Mais su ma yéexoon a dem clinique ba, kon Pape Niang jaale nañ ko bu yàgg. Ndax damaa jekki-jekki rek fii laa tëdd ci néeg bi ba mu yàgg, sama dënn bi di metti, mettit bi dem ba attanuma mettit bi, muy metti rek, muy metti rek. Dem naa ba fauteuil bi ma tëdd sax xajatuma ci fauteuil bi, damaa mujj tëdd ci suuf. Bi ma tëddee ci suuf, suma waa kër gi yëpp jaaxle.
Ndax métit boobu noonu man daanaka yàgg naa dund ay métit, mais métit boobu nga xamante ni dund naa ko keroog, wax dëgg Yàlla dépassé woon na ma. Demoon naa sax ba ni man est-ce que saalituma sax, ndax métit wi nga xamante ni dafa géeju ci man ba noppi sama dënn bi di def noo xam ne ma xalaat ni affaire bi nga xamante ni moo ma daloon ci dënn, est-ce que loolu causé wul sama dënn bi di metti? Après nag ci la ma benn borom xam-xam woo, daal di may am bagage yu bëri yu ma expliqué ni ma: Pape, dañ la sànni korte bu bon, te korte boobu noonu mooy dox ci sa yaram bi, te fii ak génnoo jéggi woon ndox dem dali ci beneen dëkk bu jéggi woon ndox dem ci dëkk boo xamante ni am na ndox. Pape, boo moytuwul lii, boo xefee gëm nga Yàlla lool te doyloo ko, waaye boo jugul ci sa bopp, korte bii ni mu lay toppee nii, boo moytuwul dana jël sa bakkan. Ma ne ko laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Jaam amul kàttan, jaam mënta jariñ, jaam mënta lor, waaye xanaa Yàlla rek. Yàlla de lu mu nammul lool du am. Te ba may judd kenn liggéeyu ma ngir ma judd, Yàllaa namm ma wàcc ci ñaari wayjur yu tedd, di dund ci àdduna bi dund gu rafet. Yaakaar naa ñi nga xamante ne ñooy seetaan topp Pape Niang xam nañ ni Pape Niang lii mu nekk daray tappale nekku ci, dëgg ak njub ci lay dox. Loolu laa xam te loolu laa gëm te loolu lay def. Yërmande ji nga xamante ni moom la Yàlla def ci sama xol bi nag, man may dagaan saay su nekk rek, Yàlla na ma Yàlla may rahmatan maqaamay rahmatan lil alamina, doon yërmande Yàlla ci jaam ñi. Moo tax may daw guddeeg bëccëg, subaak ngoon, aw ma xaar ma Yàlla ci dara. Bi sama dënn bi di metti noonu, maa ngi gërëm bu baax sama mag Awtaal ak sama mag Adja Ñang, wax dëgg Yàlla, ak samay soxna, di leen gërëm bu baax, ndax jaaxle woon nañ te man mënatuma woon ci sama bopp dara. Ci leen ma jël taxi daal di may yóbbu clinique urgence 24 bi nekk fii ci Mbour. Bañ ma fa yóbboo ci saase lañ ma jël, taxawu ma taxawaay bu rafet, daal di may yóbbu ci rajo bi, ñu xool dënn bi lan moo ci nekk, stabiliser ma, daal di ñëw ni ma: ndax da ngay tox cigarette? Ma ne leen man toxuma cigarette, daan naa tox cigarette, mais ba depuis 2009 laa bàyyi tox cigarette. Bi ma bàyyee tox cigarette ak léegi def na 15 ans. Ñu ni dafa am benn feebar bu ñu gis ci sa dënn bi, te feebar boobu noonu tux moom moo koy causé. Léegi baal ñu defaat suñuy recherche. Après ci lañ demaat, ci lañ ñëw defalaat ma beneen écho boo xamante ne écho cœur la, ñu daal di xool sama xol bi, xool dem indi résultat yi, daal di continuer di ma sampal ay perfusion. Presque liñ ma sampal durant 3 jours mat na ay 14 perfusion, butéelu perfusion yi nga xamante ni mooy butéel yi rek, perfusion yi, calmant yi nag yi nga xamante ni mooy antidouleur yi, presque liñ ma ci sampal presque mat na ay 7 bouteilles, te 3 jours rek laa def ci clinique bi. Mais Yàlla dimbali ma, bi may génn ci clinique bi, wax dëgg Yàlla ñu jàppale ma bu baax nag. May sant bu baax ba tey madame Ndiaye ak borom këram di Lamine, docteur Lamine Ndiaye. Wax dëgg Yàlla ñu saytu sama wér gu yaram bu baax. Ba bi may génn ci clinique boobu, defaat nañ ay analyse ak ay scanner. Après gis nañ ni maanaam loolu gisatuñu ko, gisatuñ li nga xamante ni moom lañ gisoon bi may soog a ñëw. Wax dëgg Yàlla ma nekk ci ay jafe-jafe yu doy doy waar nag, tëdd nag ak sama ngor, ndax vidéo bi may def nii sax daf maa tiis. Wax dëgg Yàlla bu ma sañoon damay dëkk rek ci di laajal jaami Yàlla yi pour ñu di leen dimbali te Yàlla rek tax, waaye du ma mës a laaj ndimbal ngir mu jëm ci sama bopp. Waaye dafa am foo xamante ni bu la fa Yàlla tegee nga toll fa. Déjà Codou Mbaye rek mu ngi ci kër gi, te déjà man am na koo xamante ni daf maa jël en charge ngir say taxawu ma. Man un mois laa war a def Maroc. Le 11 mai laa war a quitter Sénégal dem Maroc. Moom bi ma ko laajee ni ko dama bëggoon xam, yaa ngi may jàppale ci billet beeg yooyu, dama bëggoon xam tey maanaam man lan laa war a mën a dajale ci xaalis pour indi ko jàppale la ko ci faj bi nga xamante ni yaa ngi ma koy faj. Daf ni ma: Pape, boo dee soxla day xanaa argent de poche ngay soxla ak xëj na loo bàyyil sa njaboot, waaye man dama laa jël en charge total, dama laa jël en charge 100%. Bu daggal naa la billet aller retour Maroc ba noppi, lépp liñ la war a taxawoo ci hôpital bi taxaw def naa ko ba fa nga war a nekk ak yëpp, lépp pare na. Li ñuy xaar rek mooy le 11 jot nga daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Maroc, directement ngay dem hôpital ñu taxaw la ci sa wàllu tànk bi. Ndax Pape, ku la taxawu taxawu na askanu lëmm, ku la taxaw Taxawu na néew ji doole yi, te ku la taxaw taxawu na ñi nga xamante ni dañoo tumuranke. Wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni frappé na ma ci dem bii nga xamante ni maa ngi koy dem, mooy man année bu jot, chaque année damay def ay collecte ci réseaux sociaux yi. Déjà rek gis ngeen ko ci korite gi, biir koor gi social ak biir korite gi korite social, presque lu ma dajale woon ci xaalis presque mat na 10 millions, te lépp def naa ko ci néew ju doole yi ba mu jeex takk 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 takk. Jouru korite ci ngoon, Yàlla xam na ni jouru korite ci ngoon, Yàlla xam na ni benn 5000 francs laa dese woon, jënd ci gasoil, def ko ci sama oto, dawal oto bi ñëw Mbuur. Korite ak ni ko ñëpp fonkee, sama njaboot xotti wuñ de, te pourtant ñaata doomu aadama la ñu jox ñu lekk, jox leen ay ceeb, diwlin, jox leen ndawal, ba noppi sax jox leen xaalis. Kon amaana su fekkonte ni xaalis boobu moo nu ñor, kon dañuy jël xaalis boobu noonu def ko ci suñu bopp, ndax dañuy wax ni ñun ñoo leen ko gën a yellool wala ñoo leen ko gën a yittewoo. Mais ñi ñu ko jox, joxuñu ñu ko pour mu jëm ci ñun. Waaye li nga xamante ni boobu ba léegi moo ma def stress, wax dëgg Yàlla sori na lool ci sama xol, mooy depuis 2021 ba léegi maa ngi def tabaski social ak néew ju doole yi. 2021 ma ànd ak sama mag day Fatou Diop Greensboro, North Carolina. 2021 ma ànd ak moom ñu jënd 15 xar, xar bu nekk ñu jëndee ko 110 000 francs. Kër guñ dem jox la xar, danañ la ci tegal 10,000. 2022 ma àndaat ci ak moom ak waa groupe Def te Yàlla rek tax, ànd ci ak waa an taxaw ñu wéré di Cincinnati, Ohio, ñoom Serigne Moustapha Kébé. Ñoom tamit bi ma ànd ak ñoom 2022 ñu jënd 20 xar, 20 xar, ku ñu jox xar jox la 10,000. Waaye tabaski 2024 bii mu fekk ma ci tawat, fekk ma ci tëdd, xaw ma sax ndax tabaski dina ma fekk Sénégal am déet. Waaye néew ju doole yi nga xamante ni amaana Pape Niang bu ñëwul du ñu tabaski, xalaat naa leen lool. Yàlla xam na ni fii ma tëdd ci kër gi, li may jot ci ay appel, léeg-léeg nit daf may seetaan ci benn vidéo rek yëkkati 50 000 may ma ko. Mën naa wax ni 50 000 yooyu boo xoolee li ma ciy lekk sax du mat 5000. Su ma ciy joxe benn dépense laa ciy joxe, ndax fii laay toog ay nit di ma woo: Pape, dama am problème mu dépense, Pape, dama am problème mu ordonnance, Pape, dama am li, te man mënu ma téye xaalis. Loolu man maa ko moom, man lañ ko may, mais damay yëkkatiwaat loolu séddale leen ko ba mu jeex tàkk, toog xaar Yàlla. Xëj na li may liggéeyal Yàlla ci jaamam yi moo tax tey sama xol gëm naa ni moom la ma Yàlla di fay, ndax ki nga xamante ni moo ma jël en charge mosuma ko gis, xamuma ko, lu dul moom moo may yàgg topp di ma suivre, ni ma dinaa la jàppale te Yàlla rek tax. Te gëm naa ni jàppale googu noonu moom du ci wéet, donte ni jël na ma en charge total. Mais yéen ñi nga xamante ni tamit yéen a may seetaan, man liggéey bi may def dama ko bëgg, dama bëgg di dimbali ay jaam te Yàlla tax. Mënumaa gis ku sonn, mënumaa gis ku tumuranke, mënumaa gis ku jaaxle, mënumaa gis ku nekk ci ay jafe-jafe. Barki Seydina Muhammad, toog bi ma toog nii rek damaa mel ni dañ maa tëj kaso. Billaay Yàlla xam na ko, daa mel ni fi ma toog nii di wax ak yéen, daa mel ni dañ ma tëj kaso, ndax le fait que maa ngi toog rek demuma dimbali nit ñi rek, damaa mel ni dañ maa tëj kaso. Moo tax démb bi nga xamante ni Codou Mbaye réer na, ma taal sama oto, gëj naa sax dawal oto bi, ma taal sama oto wëri ko ba gisee ko ci route de Joal. Ba ma wàccee sax mënu ma dox, parce que médecin daf ma waxoon bàyyil, arrêté bekke yi. Ma arrêté bekke yi. Bis boobu noonu sama tànk bi gën a metti, nelaw ma. Mu ne ma léegi jëlaatal benn bekke bi, ma jëlaat benn bekke bi. Su may dox, dox bi day mel ni dafay déformer sama yaram bi. Su may dox sax da ngay gis ni da nga naan kii est-ce que judduwaalewul handicap. Mu ne ma léegi naa jëlaat ñaari bekke yi, di doxee ñaari bekke yi ba keroog may maîtriser dox ak tànk bi sans bekke. Mais tànk bi dafay metti. Yéen ñi nga xamante ni yéen la seeni kàllaama barkeel, te lu ngeen ñaan Yàlla suñu borom mu def ko, tàllal naa leen samay loxo toroxlu ci seen kanam ngir ngeen ñaanal ma Yàlla suñu borom. Nattu bii ma Yàlla teg, moom rek moo ma ko teg. Bu gënee ci man, Yàlla na ko Yàlla gaaw teggi ba ma delluwaat ci samay activité. Ndax wax dëgg Yàlla, ñi tëdd di ma xaar bari nañ, ñi tëdd di ma xaar bari nañ. Te wax dëgg Yàlla ñooñu day am nañ, am naa yaakaar ni tàggat naa ay ndaw ñoo xamante ni ku ñu dem ci ñoom danañ satisfaire say besoins. Waaye ñoom li ñu bëgg rek mooy di gis jëmmi Pape Niang, ndax suñ ma gisee rek seen xel day dal, dañuy xam ne yërmande Yàlla wàcc na ci ñoom.
Moo tax vidéo bi nga xam ne def naa ko, képp ku ma mën a jàppale man Pape Niang, te Yàlla rekk tax, te Yàlla kese tax, nga jàppale ma te Yàlla tax. Li nga may jàppalee nag, nee naa leen vidéo bi tiis na ma lool, ndax bu ma sañoon lu mu metti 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 du ma def vidéo naan damay laaj ndimbal wala damay laaj pour ñu jàppale ma. Waaye dama jëm dëkk boo xamante ni weer laa fa war a def, bàyyi fi njaboot goo xamante ni dañoo war a tëdd di ma xaar, bàyyi fi malade yoo xamante ni dañoo tëdd di ma xaar. Wax dëgg Yàlla, te munuma ni damay dem Maroc jël Codou Mbaye ni dama koy delloo ci ay waajuram, xalaatuma ko. Dama ko fas yéene dénk sama njaboot, ndax su ma fi nekkul ñoom ñoo koy taxawu, accompagner ko, jàppale ko, soutenir ko, suturaal ko. Kon su nga xamante ni maa ngi fi war a jóge di génn Sénégal di dem Maroc, wax dëgg Yàlla war naa am loo xamante ni moom laa leen war a suturaalee ba du ñu génn di ñaan, ba du ñu génn di tàllal loxo, ba du ñu génn nekk ci ay jafe-jafe. Te lii nag maa ngi ciy woo képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, képp koo xamante ni am nga yërmande ci sama jëmm ji, yëg lii nga xamante ni moo ma dal, muy mettit woo xamante ni munu ma ko natt. Wallaay ndeysaan, mettit boo xamante ni munu ma ko natt, mettit guddi, mettit bëccëg, mettit guddi, mettit bëccëg. Wax dëgg Yàlla dafay dem ba daf may ëpp doole, waaye ma jël lépp rek delloo ko ci Yàlla te wakkiirlu te xam ni nattu moom Yàlla rek moom mooy yore ay dogalam. Te loolu noonu ak sant Yàlla gu wér a wér la ci sama dund. Moo tax maa ngi sant bu baax tey gërëm ki nga xamante ni mooy sama maman. Sama maman buggul sax may tudd turam, waaye sama maman rek laay wax. Jamono yi mi ngi woon umra, su déggee li may wax dina xam ne moom laay waxal. Maa ngi koy sant bu baax ci taxawaayam bu rafet bu mu am ci man. Maa ngi sant ñi nga xamante ni du ñu bëgg benn yoon may tudd seen tur, maa ngi leen di sant. Waaye maa ngi sant bu baax di woo ki nga xamante ni moom mooy monsieur Ablaye Niang, wax dëgg Yàlla nekk fii ci Mbour, moom usine glace bi nekk fii ci Gandigal ak fi nga xamante ni mooy Ngapparu ak Joal. Ablaye Niang di wëllëre ci sama mag bu jigéen. Mu ni ma Pape, ma ne ko waaw, mu ni ma Ablaye Niang dey li muy def ci social fii ci Mbour xanaa mu ñàkk laa xam, waaye bis bu la Ablaye Niang xamee Pape, daanaka sax amaana vidéo dootoo koy def lu bari, ndax ku baax la, ku bëri yërmande, ku mën a def social, ku mën a dimbali jaam te Yàlla rek tax. Ngir moom day Yàlla dénk na ko akus tuut, waaye lim am mi ngi koy bokk ak néew ji doole yi, ndax koor gi ba ci korite gi li muy dimbali ci ay jaam. Ma ne ko kon de mi ngi def li nga xamante ni moom la suñu borom bëgg ci borom alal di ko def, ndax boo amee alal kat Yàlla dani la boo ñaanee benn Yàlla jox la juróom, ñett ya yaay borom, waaye ñaar yi dala kaa séddale loo. Te kon comme moom monsieur Ablaye Niang mu ngi séddale, damaa dugg ci usine glace am, Yàlla xam na ko, bi ma duggee di jënd glace veille 17 avril bi, waa ji bi ma gisee daf maa xàmmee ne ma Pape Niang kenn du ko jaay glace ci usine bi, daal di may saaku glace. Kon nag wax dëgg Yàlla te employé rek la ci usine bi. Kon nag ki nga xamante ne mooy monsieur Ablaye Niang, wax dëgg Yàlla maa ngi lay woo di la solliciter ngir nga accompagner ma man Pape Niang, te xam ni doomu Mbuur laa, seen doom laa, te fas naa yéenee liggéeyal Yàlla fii ci Mbuur, liggéey boo xamante ni kenn mësu koo def. Te ñëpp ñi nga xam ne xam nañ ma ci social, xam nañ ni fépp fu ma mës a jaar sunu borom def na fa tawféex ba ñooñu tey seen dund ñoŋ na. Wax dëgg Yàlla, kon monsieur Ablaye Niang maa ngi lay woo ngir nga ñëw accompagner ma ci lii nga xamante ni maa ngi koy def. Di woo ki nga xamante ne mooy Idrissa Mbeng, moom tamit wax dëgg Yàlla di directeur ISM, wax dëgg Yàlla nekk fii ci nekk foofu ca Saly, moom it nekk ku social, nekk ku baax, nekk ku laabir, nekk ku jàmbaare, nekk koo xamante ni moom it day def social di dimbali jaami Yàlla yi. Su ko neexoon mu ni maa moom sama école, damay maa ngi am alal, mais su ko neexoon mu ni sama alal pour man kese la, mais day def social ba waa Mbuur gépp xam ni kuy def katu social a ngi nii, kuy jaamu Yàlla ci alalam te di ko def te Yàlla rek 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 tax. Moo tax maa ngi lay woo ngir nga ñëw accompagner Pape Niang, seen doom la. Képp ku dëkk Mbuur te nekk bonne volonté na nga yëg ni Pape Niang sa doom la, ndax ndeem Yàlla indi na ma ma dëkkandoo ak yéen Mbuur, fas na maa yéenee liggéeyal Yàlla fii ci Mbuur, liggéey bu ñëpp di wax, liggéey boo xamante ni ku ko gis maanaam sa xol sedd ba nga mën cee jaar sax di def lu baax te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi topp Pape Niang social. Sama numéro daal mi ngi noonu ci bande écran bi, lu waay am te nga mën ko te mën ma jàppale te Yàlla tax, ba ci tabaski ji sax lu ma ci waay mën a jàppale, Koo xamante ne am nga ñetti xar, xam ni ñetti xar yi ëpp na la tabaski, Pape Niang nee na indil benn xar bi ma joxal la ko ñoo xamante ni toog nañ ay ati at tabaski wuñ, te dama la ciy defal vidéo ba nga teg ci sa bët. Kon nag wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di sàkku ci yéen tàllal samay loxo ngeen ñaanal ma. Wér rek laa bëgg, wér dong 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 laa bëgg. Su ma Yàlla mayee ak wér, wax dëgg Yàlla, ma continuer sama mission ci liggéey bi nga xamante ni maa ngi koy def ba tax tey Sénégal daanaka ñëpp ñu ngi koy def ngir rek dabu yërmande, ndax ëllëg yomal xiyaam gënu jëm, lu fa waay mënti yóbbu di nga ko xeeb. Su dee lu baax la di nga ko xeeb, su dee lu bon la di nga réccu. Kon nag wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla saxal ci def lu baax, wax lu baax te dëkk ci. Ndax ku def lu baax moom, saa boo defee lu baax, bis bu ci sa xel demee, saa boo ko fàttalikoo sa xol neex, nga xam ni def nga lu baax. Waaye bis boo defee lu bon, saa bu ci sa xel demee di nga réccu, xam ni def nga lu bon, tiit nga, te boo ci faatu woon tey di nga xam ni def lu bon amul njariñ. Kon wax dëgg Yàlla, maa ngi sant bu baax tey gërëm waa Auchan bu Mbuur. Bari naa lu ma fay dem jënd dara bay génn, nit ni ma Pape Niang demal, fay naa ko. Dugg naa Auchan bu Mbuur, nit fekk ma fa jënd saaku ceeb parfumé jox ma ko, ni ma Pape maa la ko jox, terale ko sa njaboot. Amaana loolu aw ma seen fay. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen fàttali ni daanaka day ñu ngi dugg ci weeru mois de mai, benn weer rek moo ci des ngir ñu egg ci mois de juin. Cey sama mag ji Grand Mbaye, cey sama mag ji, le 1er juin la demoon, te le 1er juin boobu mooy problème mu Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi dëkk bi dee tàkk, ñu bëri gisuñu seeni mbokk. Wax dëgg Yàlla, bis boobu ci la sama mag dem, kenn xamut fan la ko jant bi Yàlla bi di tiim. Moo tax ñu ngi lancé appel, message solennel ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko lancé premier ministre am di président Ousmane Sonko, ndax seen bis boobu tàng gi nga xamante ne moom la dëkk bi tàngoon, tàngoor woowu de moo yóbbaale sama mag bu góor. Wax dëgg Yàlla, ngeen jàppale ñu ci yoon def liggéeyam ngir fa ñu jële woon téléphone am. Nit sax mën na koo rey suul ko fa, wala nit mën na koo sacrifier suul ko fa, ndax am na benn féticheur boo xamante ni moom sama grand frère daan na ko fréquenter. Waxuñu dara nag, xamuñu moom la ko dal, fan la ko dalee, nu mu ko dalee, waaye lii de yoonu Sénégal war nañ cee ubbu enquête ngir maanaam taxawuñu, ndax ñun yaakaar naa donte ni benn fan la sax jariñ nañ ko sunu réew Sénégal. Kon bu ñu amee jaaxle bu toll nii, yaakaar naa Sénégal ñooñu war a jug nag taxawuñu, gëstuñu ngir xam ni lii nga xamante ni moom moo nu dal nekk na lu diis te metti. Ñàkk dafa metti, rawatina nga ñàkk koo xamante ni dafa xare dundam gépp ngir yow sa dund ñoŋ. Tey bi nga demee ba Yàlla dénk la foo suturloo, tegu fi tànkam, gisoo ko, xamoo mi ngi dund, xamoo dafa faatu, xamoo fu ko jantub Yàlla bi di tiim. Wax dëgg Yàlla nekk na lu métte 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 métti. Waaye daal maa ngi woo képp kuy bonne volonté, tata Ndeye Ami Ndiaye nekk foofee ca Alaska, di sama mamaay, di sama yaayu bopp. Wax dëgg Yàlla, tata Aminata Diouf moom tamit nekk foofee ca Alaska, ñoom tata Rose Mbaye. Wax dëgg Yàlla, bàyyiwuma kenn, képp kuy def kat lu baax, bàyyiwuma Marc, bàyyiwuma Nicolas, bàyyiwuma ki nga xamante ni mooy Grand Makumba Gueye, bàyyiwuma kenn, képp kuy jaamukatu Yàlla di def kat lu baax te lii Pape Niang di def neex na la te bëgg nga liggéey bi wéy, kaay leen ngeen accompagner ma ba ma tàggalikook fitna bi nga xamante ni moom lay dund. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, Yàlla na leen Yàlla fay. Képp ku ma taxaw ba ma tàggalikook fitna bii, Yàlla na la Yàlla teral àdduna ak alaaxira. Pape Niang xamul lu dul social, te wax dëgg Yàlla malade yi tëdd di ma xaar bari nañ, te bu ñu sañoon kenn ku ci nekk Pape Niang dana ñëw seet si la. Jërë ngeen jëf.